Bismillahirrahmanirrahim. Pangatin yo malike. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa rahmatullahi taala. Mbokk yi, amaat kontante TV seen émission Takkusaan Lamb, Ousmane di leen ko nag wax naa ne émission te ni mooy Assane Kébé Lamb la bu mag bi. Tey nag mën naa si muy Volume su mbokkee dina dama lay bàyyi rek nga nuyoo, su ko defee rek ñu tàbbi ci waxtaan bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Tamit waa baax a baax a baax a baax di jaajëfal ak képp koo xam ne yaa ngi fay liggéey, jaajëfal suñu caméraman bi. Moom borom baax la. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom tamit ku sawar si mbiri làmba la, te loolu ñu ngi ko si jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñuy tamit ñu bokkal plateau bi di Gumba Gay. Waaw, di ko xam si Gom Sa Bopp Promotion. Rabal kat la, waaye léegi nag dafa màgg nag, léegi moom dafa màgg. Di nuyu tamit Volume, di mbër boo xam ne su dee ñu si maas yi bokk nañ si ñu ko yar si làmba. Wax dëgg Yàlla, mu nekk boy boo xam ne bu gëm boppam si làmba, boy boo xam ne dafa ñëw forcé si làmbi Gambia ba bokk. Boobu ñeme kaf tamit si làmbi Gambia, ndax wax dëgg Yàlla, ñu mu amal jàmm bëri bëri na. Su ne kon am ñu mu mel, ñu bëri tey du leen tuddaat, waaye ku ñeme kaf la, te tamit ku bëgg a làmbi Gambia la. Kon tey plateau bi dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Suñu amoon Volume rek, émission bu neex la. Suñu amoon Gumba Gaye rek, émission bu neex la. Rawatina nag ñu am fii ku ci Gumba Gaye ak kii di Volume, loo xam ne mu ne suñu wax si ñoom lu bëri bëri bëri, Ousmane Ndaw.
Waaw Assane, am na solo. Mën naa ne fa ngay tàmbalee li nga xamante si nii, Assane, tey suñu bàyyi xel si suñu génn, yow noo ko jàngatee, Assane?
Waaw, bu ko ci lu nga koy jàngatee, waaw, foog naa làmb yëpp ñoo si war a am jàngat. Waaw, waaye nag man jàngat bi fu mu war a nekk mooy ne si kilifa réew mi, ñoo xam ne ñoo amee réew mi, ñoo xam ne ñoo amee sport bi. Na soo jàngatee si simulation comme promoteur yoo xam ne ñu ngi tëgg combat yu yem yem maay, wax dëgg ne Yàlla, ñëw neen tëgg booy na booy yu si am combat last year bëri na trop trop trop. Di despite ne season bi dañ ñëw octobre, fanaa ñu am si benn event mi si Sanjal Promotion. Ñu ñëw ba si digg bi, ñu dem si élection noonu, si campagne présidential élection bi, campagne bi ñu dem ba di décembre, ba after, ba almost January si la event yi commencé ñëw. Waaye despite loolu noonu yëpp, soo bàyyi xel jàkkaaroo yeeg mbapat yeeg event yi, bëre dóor yeeg yëpp, am nañ ba si 34 event. Loolu nekk na loo xam ne si benn boor successful na, waaye si benn boor tamit bëggate ji soo xoolee man suma own point of view mooy ne lamba ji su doxee, mbër yu ndaw yi di bëre, loolu am na solo, waaye tamit mbër yu mag yi bëre moo ëpp solo. Waaw.
Yow lan nga yaakaar ne mbër yu mag yi bëriwul, lan nga foog ne mooy gàllankoor?
Ousmane Ndaw, tey jàngat bi fu nga ko war a jàngatee rek mooy ne ana ñu daan tëgg mbër yu mag yi, ana ñu su ne ko ñu gis seen bopp si làmba ba léegi dina ñëw. Su ne ko toon amatul nu ragal, dina ñëw. Na làmba business la. Fu la waxee ne fii soo fa jógee di nga am xaalis, di fa ñëw tegasi. Waaye tamit dafa nekk jamono ji boo xam ne làmba ji dafa toll si level boo xam ne dañ ko war a teg loxo pour mu dem. Man suma xalaati boppa mooy ne right now is by force la war a am la compagnie dañu war a ñëw, nguur gi daf si war a teg loxo. Mais soo bàyyee xel tey jii mbër yi, dëgg la, ba yu mag yi seen kase yi àgg na foo xam ne ñun ay 5 years back, ay 7 years back, Gumba Gaye bii ku ko waxoon ne mbër yi tey jëlee fii ko kase bu am nii, Gumba Gaye du ko gëm. Maanaam du ko, waaye tey àgg nañ fa. Te mbër boo dina Yàlla liggéey nañ lu tax lu war fa àgga. Liggéey nañ ko. Na làmba easy wut, làmba yomb, làmba dafa métti. Nga ne ko di si raam depuis ay long time nga ñëw, waaye nag fa àggale boo xam ne wax dëgg Yàlla poos tëggatut làmba, yenn làmba yi poos tëggu ko. Léegi moo ne soo mënta am sponsor bu dëgër, nga am drapeau wala flag bu dëgër, wala nga am sa ginnaaw mu am fa back boobu. Su dee nga bëgg a jël sa xaalis rek nga bëgg a tëgg mbër yu mag yi, promoteur yëpp am nañ expérience si làmba, tëgg nañ, tëggaat nañ, tëggaat nañ, mu gën wàññi ko bi am. Moo tax ñu ngi ñaan, ma sama jàngati boppam, ñu ngi ñaan foog nguur gi, rawatina président bi Adama Barrow, fi la toog wax ko, mu fi nekkee président es lu mu njëkk a wax, làmb mooy sportam. Te bëgg na moom sportam, moom favorite sportam mooy bu jëm si kanam.
Foo mu teg si loxo jàpp mu dimbale promoteur yi. Loolu moo si nekk. Si nga la moo si nekk, si nga na ko promoteur ñu fi nekk di tëggum làmba ni ñu ngi tëgg combat yema may. Si nga su yàggee combat yema may kenn du ko mën a tëggaat. Ñu sens ne mooy ne sponsor su amut, ndimbal su amut, kenn du ko jóge waat si poos. Loolu nag, waaw, loolu mooy suma jàngat si li passé ni. Soo ko xoolee si beneen poos, si waaye mbër ndaw yi, am na mbër yu si feeñee, am na révolution. Messi révolution la tey mu su ko xam si lambi Gambia, am na Reug Reug bu Sukuta tamit. Lasia nekk na révolution si lambi Gambia, am na mbër yoo xam ne tamit demoon ne ba suulu si lambi Gambia. Lasia wane na si seen bopp. Kon tamit noonu la, loolu mooy àdduna. Yenn saa yi ñi gis seen bopp, ñi ñàkk a gis seen bopp bu ko titi.
Waaw Assane, am na solo. Dañuy ñëw si beneen mbir, association mbër mi noo ko jàngatee, coow lu bëri na si.
Waaw, bu ko titi man association mbër mu fi woon. Association mu fi woon ba nga amoon seen exécutif, amoon seen lépp. Gis nga association munta ñàkk. Mun na am na làmba ji ba dëgg Yàlla. Even loolu si benn boor sax mun na féeba association bi. Suñ ko làmba ji ñëpp promoteur amee association bu dëgër, mën a jëy ko ni ko amee, mbër yi am ko, ñeneen ñi am ko. Su boobaa communication si wàllu association bi day gën a yomba. Association bi dara si xewoon, da ngaa ñëw kolondoo ñëpp. Si boobaa yow soo waxee kilifa bi association bi rek, mun na ko jotale yeneen si benn boor. Waaye man leneen moo si nekk si association bi mbër yi.
Bëri tamit ñoo ne association bi dafa am lu si rax.
Waaw, man anyway, loolu ñoom si ñoom la. Si mbër yi ñoo wane loo xam ne dafa tey xel si làmba ji. Nag waaw, nga tey association soo koy fal, soo koy def, dafa am motif la moo nekk. Da nga am tamit vision, nga am tamit jubluwaay. Lii moo tax nu ubbi ko. Mbër yi ay adversaire lañ si benn boor. Suñ demee ko du kay nekk adversaire, ñoom it neen ñoo dugg si géew bi, ñoom it neen ñoo doonte kurpeñ. Suñ demee ba ñoom it neen ñooñu noonu war a form association, dafa war a nekk nag, dafa war a nekk motif bu dëgër. Mooy mu ne loolu loo xam ne lii soo ko tegee dinañ xam ne kii lii la mu xeex. Ba léegi moo si nekk, mbër ku nekk da nga den boo ko bugg a bugg a. Mu la moo si association promoteur, loolu laa si wax rek. Promoteur mosul wax muy ne ñoom ñoo bokk a bugg a bugg a. Seen association bi am na yoo xam ne su ko fa dugalee du dem. Bu ko defee lu baax ñëpp a ko bugg a. Lu baax te poore bu baax nii ñëpp a ko bugg a bugg a titi. Waaw, dama ne soo ñëwee su si bëgg a dugal ay dox ko mbaa dugal si ay lii, dugal si ay lii dem. Waaye nag am na loo xam ne ñoom su ngay formé pour di xeex ñoom seen common interest. Ma jël sample paak si pour làmba am ko. Di nga daw Safa Marwa. Stade day by day mu ngi yokku te without no reason. Làmba ji amul jàppale, nguur du si wax, suñu soxla rek la gaay di ñëw. Su yooyu la ngeen jël, ngeen di kay di xeex yooyu noonu.
Est-ce que tamit
Waaw, loolu sample lay joxe rek. Kon ñoom lu war nekk motivé man na mbëri loolu di advice, lu gaay di, lépp lu gaay di xeex na nekk loo xam ne common interest la. Su dee da nga ñëw association, form association pour ñëw dooleel, pour ñëw wàññi doole di sàngam, nga xeex xeex di sàngam, du dem. Na koo xeex, koo xeex mu xeex la. Loolu la koo xeex, koo bëgg a tuutil dina riposte. Si boobaa coow li mooy bëri. Mbëri war na mën a am association di bàyyi seen common interest. Seen common interest mooy interest boo xam ne du féeboo Masamba, du féeboo Mademba, dafa féeboo mbër yëpp. Mbër yëpp, mbër yëpp la moo féeboo. Loolu war na mun a nekk. Waaye association bi da nga ko form, mënoo taxaw si media, mënoo ma di ko monsieur nu wax la li moo war a association bi. Soo ko waxee, waaw, suñ manager nii, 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 association bi manager la dee waxal. Waaye ñun dañu dee dog, déedéet, waaye dog, ana dog, ana form association nga ne dog. Te tey fii mun na fi lim ay thousand of things yoo xam ne naka mbër mu ngi def pour promoteur.
Dëgg.
C'est loolu loo gis ne léegi dama teg bët, waaye ay dañu dee dog, dog loi leen teg. Loi leen teg. Loi bi yow yaa ko jalgati, ñu dog la. Léegi yéen soo formé junni association sax, loolu dafa nekk. Xanaa ñu génne loi bi. Loolu moo tax lu ma la advice mooy ne ñeen toogaat ñoom it neen ba pare ñu ut ay kilifa ñu toog di waxtaanal ñooñu, ñu advice leen. Lu ko may làmba ji su ñëw ne pëng fii, ne pëng, ñoom ñooy luusa, ñoo yaakaar làmba. Man Assane Kébé yaakaaruma làmba. Goumba Gueye mii yaakaaru làmba. Alalam bu muy liggéey feneen, boo ko dundoon njabootam, lay jël jox ko mbëri. Su boobaa sax da koy noppal, day alal bu jox mbëri, dina ko dugal si njabootam, ubbil ay doomam account. Xaalis 10,000 ba nga fay tey volume bi, soo ko ubbalee sa doom, bu ma su ko ubbaloon doomam benn fixed deposit fii ba xaalis bi am 70 years, 80 years, xaalis bi dina jur lu bëri bëri. Waaye loolu yëpp xooluñ ko, jël na xaalisam doo ko si làmba ji. Kon mbëri lépp lu ñuy def, lépp lu ñuy lii, neen ko xoolaat. Man bañ ma nu form association, mënu form association fight seen common interest, waaye neen si laajte advice. Te tamit ñu leen di ñaax tamit ñu gën a bàyyi xel, buñ form association pour xeex du sàngam, pour xeex association pour wàññi doole kii, wàññi doole keneen. Loolu bis boo ko defee rek si association bi du dem, ndax ay coow yi moo bëri ko.
Am na solo Assane, day ñëw fii nga xamante ni mooy combat bi taxaw. Ndax xam naa ne Double A bi dina taxaw diggante Reug Reug ak Diop.
Waaw, comme combat la bëgg a titi, combat la boo xam ne kon ñu ko gars yi ñu bëri de waxee, promoteur yu ko bëggoon bëri na, ñu ko bëggoon bëri na. Combat bu saxoon si xale si xoli askan gi la. Ñu war a gis na for the first time Serekunda West, Reug Reug war fa mën a bëree grand combat, Jobis tamit war fa bëree grand combat. Mu nekk combat boo xam ne su dee da nga teg rek si cadre lamb, Jobis moomee sens. Bul fàtte ko ne Jobis si ñaari ndam yu am solo la jógee tegle, ñaari ndam yu ama am solo si carrière ba daan Siteu, ñu daan top 5. Jamono bu moo daan top 5, top 5 ñetti ndam la tegle woon. Noonu la moo tax moo déggee ne Jobis bàyyi na lamba, ma xamaa ne fa mu ñëwaat. Na tey mbër doo mën a am ndam ba pare, ay mbër ñu ngi tegle ay five défaites ñu si lamba ji ba léegi te gënoon si yow nga am ay nga tegle ñaari ndam yu am solo. Ak tamit Jobis depuis jamono saxaay boobu laa mi Gambie sax awgul level bi mu ngi bëre, te mbër boo xam ne la ku mën a yóbbu lambi Gambia si beneen level. Reug Reug nag nekk xale boo xam ne jamono ji si ay guddeem la nekk. Carrière am amoon naa benn stop, stop ñoo ko naan Reug Reug mu doole di bëri si làmb jo bokka musu dafa année blanche ba laa seen lañ gis ne si bi ñu ne ba jeex te bëriwul, te déggoon na ay coow, waaye loolu moom fukk xale rek, loolu mbiri xale la. Na aduna moom yenn saa yi moom bala ngaa xam xamante xoolaare bu ko tëj. Muy combat boo xam ne combat bu am solo si man moom, bu ko dabu aji laa bokka mu wut grand combat, moo tax ñu def ko grand combat. Waaye nag jàngat yi moom bëri na, làmb moom xalaat yi moo dee yaatu. Ni ku nekk am nga si sa xalaat, am nga sa origine, waaye tamit yow loo amee xalaat ne waaw nii, keneen loo amee xalaat ni mu ne nii bu ko tëj, loolu mu si nekk. Waaye nag léegi moo si nekk rek ñu tëgg a làmb ji bu dafa aji ñu war a proof nit ñi wrong. Tamit mbëri tamit proof nit ñi wrong tamit, xam ne ne ba kay bu muy yóbbu Mboraan ak Boy Niang soo ko naa bes xam ko gëmul time boobu ay xoyantaan Double Tyson fa la woon, Serekunda West la woon. Lekatu baara ba sa fa la woon. France fu mu bëree ak Sané, loolu yëpp Serekunda West la woon. Mu xëy suba tey bu ko yóbbu Boy Niang ak naka, Boy Niang ak Baax Yaay. Non, Boy Niang ak kii kay moo ko Mboraan boobu njëkkoon. Loolu gëm-gëm la ba tey ba ay promoteur ñëw jël combat yu gën a suufe def leen grand combat bu ko
Am na solo. Gis na ne tamit fo ak Fenas ñoom ñoo taxawal Reug Reug, ñoo taxawal ki nga xamante ni mooy Robert ak ki nga xamante ni
mooy So waaw, combat bu doy waar, revanche la. Laa la woon ne ñoom ñaar si Independence Stadium. Robert amoon ndam si kawam, Big Show jël yoonam, Robert tamit jël yoonam, bu dem ba lamb bu boolewaat leen. Combat bu am solo, combat boo xam ne la promoteur yu ko bëggoon bëri na trop, pour yu amoon bëgg tëgg ko bëri na. Te xam nga promoteur gu bëggee combat bu gëmoon, loolu combat cuune cuune. Waaw, loolu rek doy dina wéy si combat bi. Muy combat bu am solo, combat taay la, te combat mboor xale yoo xam ne la, kii Daara Busumbala mu si gannaawam, kii Santhiaba mu si gannaawam bu ko tëgg.
Gis na ne tamit VIP Promotion moo taxawal diggante Dënn bu Brikama Mbooloo ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang bu Serekunda Mbooloo.
Waaw, combat bu neex la, combat bu am solo, combat tension tension la. Xam nga lambi Gambie dafa am lu ñu bàyyi xel. Mbëri Latrikunda yi soo daanee kii, foog mu am naka, foog mu yeneen mbëri Latrikunda yi ñëw lii la. Na loolu di nga ko bàyyi xel. Robert mu fi daane Bébé Xarañ, Jolaan dafa fexe bëree moom. Naka Mandela mu fi daanee Bébé Xarañ, daan kii naka, daan Ba Junior, kii dafa fexe bëre moom. Jolaan dafa fexe bëre moom. Comme ñoom rek, ñoom du la may amical tamit di same. Kon ñoom dafa nekk ñoom benn génération boo xam ne ko si daan keneen ki day ñëw bëgg a bëre yow. Loolu leen gis moom dugg na village bi, dëgg la gaa bokk club, kii mu ngi Serekunda, kii mu ngi Neema. Waaye loolu leen bàyyi xel si làmba ji. Muy combat boo xam combat tension la. Dënnu bokk na si mbër yu ëpp xadar si la amee Gambia. Boy Niang tamit jamono ji mu si guddeem na combat beeg Boy Joola ko dina si génn, kenn du ko gëm. Waaw, kenn du ko, man daf ma bett la doole mu ko amoon doole, muy loolu.
Gis ne mu génne si combat boo xam ne combat, man combat tension laa ko tuddee bu ko tëddee.
Combat tension. Am na solo, gis nañ doole làmb ji na taxawal diggante Gëmal Gox bu Serekunda mbooloo ak ki nga xamante ne mooy doomu Brikama, doomu Gambie Brikama mbooloo.
Waaw, ñoom ñaar ku nekk benn combat nga fi am. Beneen la la nga génne si làmb ji, si làmbi Gambia, beneen combat la si am. Kon ñoom, promoteur bi sas na leen loo xam ne ñoom noo war a bàyyi seen boppa combat grand combat, wala noo fa war a mu génne seen bopp. Mais promoteur bi jël li ñu risque am, nga am fi benn combat, mu jël la jox la grand combat. Loolu fu naa tamit promoteur bi ñoom defal na leen loo xam ne tamit ñoom mënuñ ko defal seen bopp. Kon ñoom lu ma sax si combat boobu, na ngay proof nit ñi wrong bu génnee loo xam ne man si wàllu mbooloo laay waxee, bëree bi ak léegi rek man waxuma ko, wàllu mbooloo bi nga war a bëre grand combat, booy ndey du la suuf, loolu moo gën a nekk gàcce si lambi Gambia. Kon ñaari mbër yi muy Gëmal Guux ak Bul Faale, sorry, ak doomi Gambia, gars yi am nañ sas bu rëy bu ko tëj.
Gis nañ TMT noo taxawal amical ak ki nga xamante ni mooy rek ki nga xamante ni mooy noo ko naan combat boobu noo ko.
Waaw, lu ma ko wax rek, kii lu mu tudd sax, Soldier, si lambi bij bi ak si lambi mbapat li ma ko doon gis, waaye bëre gu fi combat nommé. Moom tamit TMT, mais xam naa gabarit moo tamit gabarit day nekk mën a wërsëg si làmba, wërsëg la si làmba. Gabarit moo tax TMT óolu ko jox ko grand combat. Amical mbër bu fi yàggal, mbër bu fi yàggal la, ancien ñu yàggal si làmba ji, ñëpp xam nañ ko. Ay 2012, 2013 ñëpp mu fi woon di bëri. Waaye si mbapat ñu ko gëjoon gis, benn combat nommé la fi bëri diggante ak Jengol. Kon xam nga kooku ne ko cuune si làmbi Gambie, ko dem ba bëri Jengol, bu fa woon Jengol daan ko, si lañ ko gëj a gis. Kon combat boo xam ne la, amical war na ñëw wane boppam, wane moom démb lu ma rawoon démb war naa ko mën a dabe. Soo tamit first combat nommé la, yàgg na fi bëri mbapat dëgg la, waaye moom tamit war na gën a ñëw wane boppam si làmbi Gambie bu ko
Affaire am na solo, xam naa dama bàyyi rek su ko defee yow nga dugal ki nga xamante ni mooy Goumba Gueye, ndax yaa ko gën a xam.
Waaw, bu ko defee dugal ko yomb na, waaye du yomb si benn boor. Waaw, mun waaw, luñ see wax rek mooy Goumba Gueye, suñu xamoon lu ma xam-xam si moom, su nga wax fii duñ fi jógee. Waaye lu may seede ba seede mooy ku bëgg a làmbi Gambia la, ku sona si làmbi Gambia, ku am yéene si làmbi Gambia. Goumba Gueye su sañoon tey moto mu kër mbër bu nekk di nga dawal moto. Yenn kase si mbër yi moo ko njëkk a fay. Ñu bëri nag secret boobu dafa leen réer.
Ba pare man lu ma jaaxal Goumba Gueye, yenn kese mbër moo ko fay pare te mosul dans làmb, man la jaaxal.
Waaw, loolu xam nga mbiri moom bu ko bëggee su daanoo si làmb sax doo xam ne daan na. Xam la moo tax tëggul ngir xaalis. Man xam naa si dara, man liggéey na ak moom, liggéey na ba sa si biir. Goumba Gueye tëggul làmba ngir xaalis, bugga bugga moo ko si dugal. Ak tamit gëm na ne li aada ak ci cosaan la, mu yaa ko topp si ay kado bi, yaa ko topp làmba ji, làmba di ko yaaxal liggéeyam, làmba di ko yaaxal métier am, lu ko siy dóor lu nekk mu ko si daj si làmba ji. Kooku tey su tëggee ñàkk million sax, moom as far as tëgg na, mbëri bëri na, mbëri yóbbu am na yóbbu seen kër, moom am na satisfaction. Na xaalis moom dafaa jeex, lu bëri bëri dafaa jeex. Tey nit am na ay billions si account am. Goumba Gueye lu moo def munu ko. Xam nga moo tax? Xaalis si xol la sax. Xaalis xol muy maye, nekk loxo muy maye. Loolu moo si ni lu mu gisoo ko xam ne boo làmba la, plus tamit gis na ne làmba ji, man bu ñëw si làmba ji, moom si kuréel la nekkoon. Rompereku, gars yi amoon seen association, dem tëgga làmba. Ñu gis ne ñu dem ba si digga bi, mu ñëw génnal boppam, di organiser boppam làmba. Mu tuddee boppam Gëm sa Bopp. Loolu rek doy na woy. Mu Gëm sa Bopp daf ko uyoo. Làmba ji soo ko seen ko doon ooyee rab rab si làmba ji, ñu bëri xamul lan la. Goumba Gueye tay boobu su naan sign combat, mbëri dëkk bi lay dajale tey. Mbëri xool si biir stade bi foo lay ñëwee, fu mbëri foo ñu dëkkwante, soo ko ñaar ñemante rek mu xëcc leen yóbbu leen sayet, ñaar ñemante rek mu xëcc dëkk leen. Loolu moo tax tuuti raba raba bi foofu la jógee pour ñu bëri ñu xam ko. Ñoom waa Afa doo ko fekk ñu ko Goumba Gueye yaa mun a raba raba, yow dajale fi mbëri yëpp, doomi jàmbur fi dëggal combat. Loolu ko mu nekk loo xam ne am solo la. Pour la tamit man si gën a ne mooy mbër yu mu feeñal tey, maa feeñal Boy Balla bu Jaabang rek, loolu rek doy na woy. Mbër bu ëpp combat nommé si lambi Gambie, mbër bu ëpp ndam si lambi Gambie, Goumba Gueye moo ko njëkk a tëggal diggante moom ak Boy Niang. Lion Noir bu mu suuloo si lambi Gambie, Goumba Gueye moo ko andiwaat ba mu tey mu bokk si lambi Gambie. Suñu doon meles, waaw, suñu doon lim tey du mu fi jógee. Goumba Gueye mu daan tëgg ay mbër yoo xam ne yow Et puis combat grand combat bi comme sponsor leen ñu xam, waaye yeneen boy yi kenn du leen xam, kenn du leen xam. Mu ne koo xam ne ku bugg a làmba la si benn boor tamit, mooy ne nit ku baax la. Soo ko sabee nit ku baax la, dama dégg mag yi di wax ne xale képp ku muy topp bu mu li sa tane na xam na xale yi léegi màgg neen. Amoon na time ay 2013, 14, soo demee këram daf daan fees del ay xale. Amoon na fa benn académie bu mu fa amoon, xale yi ku nekk la fa amoon. Xale yi soo fekkee fa bu bëggee sa yaram day daw sax, te xale moom ku xolam setut xale du la topp naka bëgg a tëti. Waaye nag bàyyi na amagu foofu rek naa moom.
Waaw, bu gën a yàggal.
Waaw.
Solo xam naa dañuy jox maag bi rek Goumba Gueye, su ko defee mu nuyu rek ñu tàmbali li nga xam ne mooy waxtaan bi. Goumba Gueye, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi tamit fii ci Opera TV. Ñu bàyyi la nga nuyoo, Goumba Gueye.
Waaw Ousmane, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonentoo Moustapha, sant sunu waajur, di ñaanal bépp waajur, di gërëm ñëpp, di nuyu Assane Volume, di la nuyu, di nuyu caméraman bi Maas, sunu xarit, ñu ngi koy nuyu, Ibou Seck mu fi jógee, di ñaanal sunu wasila, sunu sëriñ, Sëriñ Fallou Seck, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal tamay ko wér. Di ko ñaanal waaye kat Alaaji Basiru Seck yëpp, ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci réew mi Yàlla na Yàlla def jàmm.
Waaw Goumba, sa nuyoo am na solo. Ñu xam ne Goumba Gueye moo taxawal diggante ki nga xamante si nii mooy Flex ak ki nga xamante si nii mooy Yaya Jammeh. First of all, est-ce que taxawal combat bu yomboon na?
Waaw Ousmane, di nuyu nag ñi nga xam ne nii ñooy Gëm Sa Bopp Promotion, di nga xam ne ñoo ànd ak Goumba Gueye.
Gëm sa bopp lu ko waral?
Waaw, non, xam nga nit looy def rek boo ci gëmul sa bopp doo dem. Man gëm-gëm boobu laa am, comme ni ko Assane waxee, làmb dafa yaatu. Tey combat bi keneen bëggoon na ko, waaye lu nekk lu ne rek ku ko Yàlla na kii moo koy tëgg rek, kenn mënu ci dara. Di ci sant Yàlla bu baax. Mi toon nag, waaye benn boor bi yomb na ndax ñaar ñu soxlaantoon lañ. Bu bañ leen wooyee ñoom ñaar, kenn ku nekk da nga doon laaj sa morom. Waaw, xam nga ay mbër bu soxlaante bi ñuy soxlaante moom yaay dox géem boo xam ne dana mën a yomb. Yàlla def bi ma jaaree fa ma war a jaar mu yomb, ñu oo waxtaan, ñu daje, kenn ku nekk ma jox la sa hommage, waaw.
Ba pare tamit xam nga lu mu jaax, mën naa ne den Flex dafa toog si benn rajo laaj ki nga xamante si ni mooy Yaya Jammeh, ñu toog 2 fan lépp ñu ne Goumba Gueye taxaw na combat bi.
Waaw, di ci gërëm Lamine Dramé nag, ndax wax dëgg Yàlla am na Yaya Jammeh keneen ku ma doon xalaat man, mu xamal ma ne ma Flex mu ngi laaj Yaya Jammeh, mu ngi laaj xoyantaan. Ma ne ko waaw, jamono bii ñu nekk de, bu fekkee Yaya Jammeh dana ko jël mooy yoon, ndax ñoom ñaar kenn ku nekk am nga tàkkusaan ak boogaa. Donte Yaya Jammeh mu ngi ci kaw sax, waaye Flex demoon na, waaye am na digg bu mu nekk di wër ci làmbi Gambia. Waaw, te combat boobu ma gis ne li mën a gën a yaatal làmbi Gambia, combat boobu ci la bokk. Ndax tey ñun dañ am fin loo xam ne ñoo ko tënkee seen bopp, benn gëm-gëm na fii daal bu ma fa demul wala lii daal bu ma fa jëlul du ma am lu ma bëgg. Nit ki da ngay gëmmu góox dara, mu neex nga jàll la, mu naqari nga jàll la, loolu ci seen borom jox rek nga jël. Gëm-gëm boobu moo tax incha Allahu rabbi làmb ji daal bëgg nañ cee, surtout combat bi ñu jëm. Waaw, surtout combat bi ñu jëm Ousmane, bëgg nañ cee indi loo xam ne lépp luñ ci nar lu ne rek ci face to face bi lañ koy wone. Waaw, ndax mbëri li ñuy pare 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 pare, man maa leen gën a pare ci bis bi si kàttanu Yàlla. Waaw, ndax dañ daan fo dëgg, su ma la waxee dëgg rek, làmb ji dañ ko daan jël pour fo nii rek, waaye jamono bii nit daf may oo sax na ma defal lii, wala nit oo ma na ma yokkal lii. Bi may ñëw nii rek maa ngi wax Assane, parce que ay logo yii nii yëpp man neewu doon sama gis-gis. Maa ngi koy wax Assane, ma naan ko lii bébé xarañ moo ma ko defaral. Dafa am ñu may dem ñu ne ma foog nga indil ma sa logo, te loolu yëpp hommagement la, yokkute la. Te mbir mi waruñ ko bàyyi benn plat rek muy round rek, ñun ñoo ko mën a puus. Waaw, moo tax incha Allah bii ñu ngi ciy oo ñëpp ci xam-xam, ci xalaat, ci lépp, Ousmane.
Am na solo. Goumba Gueye, bu mu jógee si Yaya Jammeh ak ki nga xamante ni mooy Flex, yan combat la fi teg?
Waaw, ñu ngi liggéey, pareeguñ. Ku ci Yaya Jammeh, Flex, combat bi njëkk a taxaw mooy diggante baax yaay di astafurlah, diggante kii déedéet, bo kii Boisson bu Kër Ngor ak Balla Ñaamina moo njëkk a taxaw. Boobu mooy spécial combat bi, roof la. Ñi dellu tegaat ci Papa Sow ak Boy Gueye, dellu tegaat ci Modou Gàddaay ak Malam Ñaani, Ñi dellu tegaat ci Volume mi toog ak Scorpion. Maanaam su ma xamoon na day ñëw sax, dama naan Ousmane du fa ñëw wala nga xool doon ko, ndax làmb dafa fiir, làmb waxul dëgg. Te ñu bëri di seetaan télé bi yëpp. Waaw, dañ naan Goumba Gueye mu ngi toog ak Volume, te ñoom ñaar ñëpp kii sama waay leen. Scorpion, comme ni ko Assane waxee, dafa bokk ci xale yi nga xam ne ni sama ron lañ yaru. Kii bi ma koy gis daayra di dem Ebo Town ci jàng yi boobu, dañ koy teg ci ay lupp. Kon bu Yàlla defee ba ñoom ñi bokk benn bëgg-bëgg, ñoom ñëpp laay jéem a puus bépp xalaat ñi ànd ci dem. Waaw, ki nga xam ne mooy CFA ak kii Cartouche, combat boobu taxaw na. Waaw, ki nga xam ne mooy Kaane gu Sew ak Findi Fer, combat boobu roof la, taxaw na. Waaw, démb rek maa ngi déggoo ki nga xam ne mooy Kocci ak kii Boy Junne bu Banjul, boobu taxaw na. Waaw, ak kii naka la tuddati, Paate fat, combat boobu nanaa ko sa combat bi neexul, dama koy fàtte rek. Naka la tuddati? Déedéet, bébé biram ci Alaaji Mbay la ne. Waaw, ba Bébé Londong ak kii bul faale bu biir kaama boobu taxaw na. Nine combat yoo xam ne jamono bi taxawal nañ ko daal. Bëgg cee liggéey loo xamante ni du des na nag, ndax am na ñaari écurie yoo xam ne wax su ma la waxee sama diggante Yàlla rek, ñeme maa tëgg làmb jëluma fa, ku ci mel ni écurie Maas mi toog ak écurie Ndongo See, nga xam ne nii man ak ñoom démb la du tey, waaw.
Waaw, boo defee am na solo. Volume nekk booy boo xam maa moom fan nekk dañ leen xuloo nag. Xam naa programme bi moom dañuy def programme ak suñu période dañu ko jël suñu xuloo bi. Waaw, waaye am na solo. Booy boo xam ne la bu muy commencé lambi si lambi Gambia, moo xam ne si dara bokk naa si ñu ko gëm nag. Waaw, ndax léegi laa gisoon si moom mooy dafa gëm boppam. Gis faa ne amutoon doole, tuuti woon na ba pare sew na. Ñu bëri loolu mooy sew, waaye man lu ma gën si moom mooy ku teel na am fit, teel na ñeme, ba pare teel na gëm boppam. Nga mbir moom su si nekkee nga gëm si sa bopp rek, yow man lu laay gis si yow man tey fu mu àggale si làmb ni man bett ma. Waaye mu nekk xale boo xam ne dëgg la, defu ko fi dara, defu ko fi ba léegi, xale la, defu ko fi dara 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 dara. Waaye tamit am ak ay moromam ñu jugoon ndoo ñooñu tey kenn déggatu leen. Moom mun si ba léegi, kon am na lu ko fa bàyyi mooy gëm boppam. Loolu moo si nekk, mu nekk mbër boo xam ne tamit mbër bu am solo si làmb Gambie. Combat bi ñëpp koy yàkkamti. Waaw, lu ma koy njëkk a laajte rek mooy ne, waaw, Volume, lu ma koy njëkk a laaj rek mooy ne gis nañ ko diggante moom ak Scorpion na, loolu foog naa mooy naka mooy thème bi, te lu mu fi nekk soo loo waxtaan lu moo Scorpion, loolu ñorut. Waaw, moo Scorpion, lu waral Volume jël ko ne combat bi am nañu ko doxoon bam taxaw yëpp si Volume la doon tegee. Lan la woon? Ragal booy bi la wala xeeb booy bi la wala lan la tamit?
Waaw, gannaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jaaraama maam Seera Fall. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, Assane, di sant Yàlla bu baax, di gërëm sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax moom sama yaay ak sama papa yëpp. Waaw, di nuyu sama nijaay bu ma jàngal métier, Ismaïla Ka, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu plateforme bi, Goumba Gueye Baye Fall di, maa ngi koy nuyu bu baax, bëgg tir, di leen nuyu Assane, di nuyu caméraman bi. Waaw, di nuyu gars yëpp, di nuyu àdduna, di nuyu suma waa koñ, waa Ebo Town. Waaw, ñëpp maa leen di bëggee, képp ku nekk Ebo Town rek. Waaw, di ñaan Yàlla def jàmm si réew mi. Waaw, maa ngi ziar ñëpp. Waaw, question bi ma laaj am na solo. Làmb la woon rek, ñu war a bëre rek ñooy bëre, ñu war a bëre duñ bëre. Xëy na suñu borom moo ko tudd doon. Waaw, suñu borom tudd na ko, ñu war a bëre. Waaw, maa ngi xaar Yàlla yóbbu ñu ci bés bi jàmm.
Waaw, léegi lu waral ba léegi ñëw question bi foog nga tontu ko Volume, lan la woon, la moo taxoon sa diggante Scorpion muy jaaxu ci jaaxu yëpp si yow la moo nekk? Xeeb booy bi la nga fil ne yow war nga mën a dem si kaw wala lan la woon? Dañu bëri jàngate bëri na, soo sama laajte ko jàngate bëri na. Ñii wax na ne da nga ragal booy bi, ñii ne da nga xeeb booy bi, ñii da nga jàpp ne yaa booy bi nekkul combat pour ñu xam lan la.
Waaw, lamb la rek, gis nga lamb moom. Waaw, ku ci nekk sa bëgg-bëgg ngay waxee rek. Waaw, moo tax man na la dafa jotagutoon. Waaw, xëy na lu suñu borom tudd la rek. Waaw, man combat boobu mooy loolu, combat boobu dama xam ne lu mënta ñàkk la, faaw mu bëre ak moom. Mais du ci man combat bi lu doon yàqu yëpp du ci man. Waaw, xam nga bëgguma nekk sax di ci wax ndax taxaw na ñu war a bëre maak moom, dinañ bëre incha Allah.
Léegi finally ñu gis ne ay promoteurs yu bëri try nañ ko, demul. Gumba Gumba gi finally jaar ba am ko.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Suñu borom a ko tudd rek. Waaw, lu suñu borom tudd du am. Loolu mënoo ci dara. Barki maam Serap Fall, Yàlla ko tudd moom, ci moom jaarale ko ci moom ne moom moo ko war a taxawal rek, mu taxawal ko. Waaw, ñu war a bëre noonu la, du leneen.
Ngay bëri combat boo xam ne bëri na polémique, bëri na coow, bëri na coow bi yëpp si sa seet la. Combat foo ko tuddee dina ah Volume dafa wiiree ba soona. Final dina bëri. Léegi lu ñuy expect si Volume si bis?
Xam nga dama ko wax benn waay, ma ne ko man jëluma combat bi pour kaf. Waaw, jëluma ko pour caaxaan. Waaw, jëluma ko pour yab samay supporter. Waaw, ndax làmb ji dafa am fenn fu mu war a yóbbu. Waaw, moo tax billaay wallaay Assane, képp kuy séntu ci man, séntu ndam. Waaw, jëluma ko sax pour communication wala pour leneen, dama ko jël pour liggéey. Waaw, pour wan samay mbokk ne man Scorpion ñu ma bëree bëreewut ak ñoom. Dañu waxante dëgg rek Assane. Scorpion bu dee bëree, man ñi ma bëree bëreewut ak ñoom, donte moom moo ëppale ay combat. Waaw, mais ñi ma bëree bëreewut ak ñoom. Kon dama bëggoon ñu xam ne man maa ko may chance. Yaa ngi dégg? Waaw, na def ndànk ñu bëre ma ak moom. Waaw, bëre dégg naa ko nag muy wax ne moom gëmul ne dina bëreeg man affaire yooyu. Dina bëreeg man de. Barke maam Seera Fall dina bëreeg man. Barke Serigne Cheikh Ousseynou Masuku Jébbalu dina bëreeg man. Waaw.
Foog tamit yow si benn boor da nga may booy bi mu ñeme la. Da nga may booy bi tamit mu am sapit trop. Foofu tamit du nekk gàllankoor si yow si bisi làmba ji.
Assane, man sama combat yi ma daan yëpp, fit moom ma ko ñàkk loo. Waaw, xeeb adversaire, gëm ne man damay ñëw jàpp ko, taxañ ko sànni.
Foog la adversaire da lay ragal.
Non, non,
du ragal. Yaay dem song dellu ginnaaw. Waaye booy moom kii man fa ñeme ko su ko mën a dina
Waaw, loolu yëpp làmb la rek pour bëggoon ma jël avance am rek. Waaw, bu jàpp ne comme dam ma ñeme noonu de. Pour dafa bëggoon pour ma jël avance am rek. Billahi wallahi taala, yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Bëgguma nekk di wax ñëwagul. Waaw, nañ bàyyi ba mu ñëw incha Allah.
Ñu gis ne sa combat dóor yi nga jël yëpp, bu passé nii rek nga si am ndam, ñëpp dina si amee gàllankoor. Nga war a ñëwaat si booy boo xam ne tamit for the first time mu war a bëre dóor, dëggal la, dëggal la, dëggal la. Ñu gis ne tamit erreur bi moo tax sa combat yu ñàkk si booy bi nga ñàkk ko. Na tamit booy bi li nga bëree gars yi ngay bëri ñu wala da nga koy dëkkul?
Man sama combat yi ma bëree yëpp, yi ma daanu yëpp, blessure laa bëree. Maag CFA dama gaañu, ñëpp gis nañ ko. Waaw, ma ñëw maag CFA dama gaañu, mu ñëw niil. Maag kii dama feebaroon.
Mais combat bëri dóor yi.
Waaw.
Ko combat bi dóor dóor la kay.
Maag Boy Sandial moo nekkoon bëre dóor ak Ndigal Fall.
Ndigal Fall, waaw.
Waaw, ñooñu daan man dama war a daanu rek daanu. Waaw, bu ma nekkee fii di sabori seen victoire bi dafay nekkoon góoma Yàlla sax, mais dama war a daanu rek daanu. Waaw.
Ñu gis ne sa last three combat kon noo ko waxee, yaa Baboy da nga ñëw change stratégie. Mooy bërim taxaw dëkku adversaire am, bëre jàpp soog a def action. Ñu gis ne ñaari combat yi nga ñàkk, Ndigal Fall ak Boy Sandial, da nga dem profité wu yëpp ñoo bokk nu la daane. Nga profité wu dóor dóor bu bon wàcc jël la.
Jël ma, waaw.
Scorpion da nga koy xaar wala yow da ngay dem si combat bi?
Non, lamb moom ñëw tant que ñëwagut kenn du ko bëree te ñëwagut, nañ bàyyi ba mu ñëw ñu waaw ñu doog a gis.
Waaw, beneen bi ba ma ñëw bëgg ci.
Maag ba Non, maag Baboy bi nga wax.
Non, ba ma jeexal. Beneen bi mooy Scorpion. Booy ñu fi bëri yëpp dafa leen suul si mbooloo.
Non, non, du man de.
booy Si seen ñëpp dafa leen suul si
Scorpion musu mu combat yi bëre yëpp daanaka ñooy bokk bés. Musu maa suul ci mbooloo man.
Non, man adversaire Man moom moom bàyyi xel, adversaire la bàyyi xel.
Waaw, adversaire. Man bokkuma ak adversaire yooyu.
Bi yoon mbaa du la def naa def gars yi.
Alan kooku bu ma ko magul magul ma. Understand nga? Kon cequma ak moom wax. Barki alxuraani karim, jëflante laa ceq ak moom. Waaw.
Bu la am na solo, man lu ma la laajte.
Te suma combat maag Baboy bi nga wax, dama jógee si ñaari defet. Assane, man Ebo Town daanaka mbër yi fa gën a nekk yëpp man lañ fa gën a respecté. Billaay wallaay talaay, man damay am combat, du ma am dara, samay xarit ñëw dagale jaay seen dàll wala ñu jaay seen yére pour juste lu ma préparer sama combat. Kon man waa Ebo Town fonk nañ ma. Waaw, ma jógee ci defet, dama ngemb ba pare, ma jénn ci buntu kër gi di sangoo sama saafara, benn xale bu ndaw mu ne ma boo attaqué Baboy mu daan. Boo yëpp ree, billaay.
Ko yow da nga xaar Scorpion?
Non, Scorpion moom li ma la mën a wax ci moom mooy na waajal ci ngaaw, ma waajal ci ngaaw.
Ah, waaye strike la de.
Sama lan la?
Ah, moom strike la. Yow strike sangam li nga waxee nii fa ne léegi da nga ci ni rôle nekk di defend ni nga waxee nii.
Assane, yàlla nañu Yàlla yóbbu ci biir feeg jàmm incha Allah.
Waaye Volume nee na moo si nekk rek foofu laa wax bëgg a da gis ne Volume sa combat.
Waaw.
Ñëpp yaa Volume mooy jaay combat bi.
Waaw.
Volume mooy yëngal et puis Su adversaire bi nekk adversaire bu noppi sax, Volume mooy fexe ba adversaire bi wax. Mais gis nañu ne yaa Scorpion da nga teel a jënd gaz te dara xewagul. Bon, dafa mel ni yow ragal bi bu ñu waxee dafa ragal booy bi, dafa mel ni loolu mu ngi ñëw di Léegi lu waral?
Amul benn problème, loolu yëpp garaaw. Ndax dama ragal rek.
Da nga bëgg a bàyyi booy bi combat bi?
Non, di question bàyyi sax, du ma ko bàyyi dara. Xam nga boo ko déggee bàyyi combat, dama koy bàyyi communication bi. Biir géew bi man maay diriger.
Foog na Volume dooleem si làmba muy communication. Man saa la xamee sa làmba.
Loolu nga foog.
Keneen déedéet, waaye loolu moo am ko Volume. Sa communication la ñëpp dem yaakaar.
Xam nga
Man sama sa jàkkaarloo moo ma gënaloon sa làmba. Yow xam nga wax boobu.
Waaw, loolu dëgg
Man dama doon teg sa bi ngay wax may ree rek.
Waaw, loolu dëgg la.
Dëgg la, waaw.
Man bi may ñëw ci làmb ji ak benn jaaykat yamba lañ ma
su demee waaw, su demee ba nga ba war a bàyyi communication, foog loolu mën
Néew ma la, néew ma la damay bàyyi communication. Dama la ne moom communication.
soo ko wàññee
Sequma ko ak moom.
Waaw, xam nga Assane, yaa ngi solo da su bàyyi xel. Xam nga gars yi di wax ne Volume plateau bu mu teg bu mu toog day tàng. Waaye gis nañ daal Volume combat bi daal Volume da si sedd sedd boobu la ma ko waral.
Boo koy seddal si combat bi.
Loolu seddal bi.
Si yéen xanaa déggu leen wolof? Dama leen laaj ndax déggu leen wolof yéen.
Dégg na olof kay.
Dama leen ne moom Scorpion moom sequma ak moom ay détails.
Kon yow la seq moom, jëf jëf nga seq moom.
Waaw, yow maanaam maa ngi nii. Léegi léegi kay leer na li ma la wax kay, noonu la demee. Sequma ak moom ay wax sax di toog ci ay plateau di wax. Barki maam Serap Fall. Billaahi samay fan si jëlewuñ ma comme.
Non, nga bëgg si keneen wax na contrat bi ngay seen. Ay ñi ci jàkkaarloo fa ne.
Déglu ma, combat bi.
Te jàkkaarloo bu ñu ko jàkkaarloo moom lii la wax la.
Combat bi combat bi
Waaye man tiit naa.
Incha Allah bilaa lamb ñaa da nga indi jàkkal, da nga indi fii nii Scorpion, indi fii Volume gars yi.
Non, man lu ma laaj lu ma laaj.
Man bu ma woowee suba dama la wax.
Man lu ma laaj Goumba Gueye, fa ma laaj ko si combat bi. Non, Goumba Gueye, fa ma laaj ko si combat bi. Goumba Gueye, secret bi lan la ba mën a taxaw combat bi? Combat bi mooy loolu ñu ko dox bëri na, ñu si wax bëri na, at ñu si wax boobu moom mooy fan la nga nekk lan la. Goumba Gueye, xanaa da nga takk téere balaa nga wax ñaari booy.
Non, wax dëgg yàlla de, ah, gars yi daal toog nañ ci rajo suma juumul xaama wala mu newoon ci maam ji bi.
Mu ñëw mu ne Maam ji bi daal.
Waaw. Léegi bi mu paree, maam ji bi woo ma ne ma ñaari mbër yi bëggante ne am beneen booy fan si wolum munu ma dañuy jël combat bi. Ma coupé rek benn fan si Scorpion oo ma na ma jox ñu wolum ñu jàngal ko bëri. Ma ne ko pare ngeen? Munoo ma waaw. Ma kool Alaaji Mbay, munoo ma pare neen. Ma kool kii, munoo ma pare na. Ma kool sama jarbaat muy mën a jàmm, munu ma pare neen. Ma ne waaw, baax na. Léegi bi ma leen koolee ñi ne ma daal ndax dañuy dóor la wala ma ne leen des na ci yéen. Waaw, ñoom dóor bi, ñoom ñaari mbër yëpp dóor lañ bëgg, surtout wóolu. Léegi bi ma waxee ñoom balaa julli, ma ne amul problème, ma jox leen seen hommage. Kenn ku nekk ma oo la jox la sa hommage. Waaw, am na yeneen ñu ma ci doon dégg nag, waaye ma ne.
En tant que promoteur bi, dégg nañ ne Volume dafa jël avance dem zaag mu bëgg kaa delloo. Yéen loolu mu ngi ko indi leer wala?
Waaw, man de li gëm-gëm bi ma amoon mooy ku wax la dama leen ne bu ma jàkkaarloo Volume, fekkee loolu am na ci moom, bu ma jàkkaarloo moom dana ma wax beneen wax ne dama lay delloo hommage. Man gëm naa ne man lambi Gambia li ma jiwuma ci loo xam ne mbër bi ñu ko doon teg paaka muy dee sax wartu xalaat na Goumba Gueye mii soxla na ma may bañ. Man gëm-gëm boobu laay doxee man. Parce que man ñaanuma yàlla mukk. Ousmane, maa ngi lay waatal ci yàlla ne la man ku ma tas yaakaaram man du ma jig. Moo tax ku tas sama yaakaar ku ne, billaahi du la jig, barke Sëriñ Tuubaa.
Dëgg.
Ñi ma ko def yëpp jigu leen ci làmb ay mbër, ku ma ko def du la jig, parce que nag dafa neex ñi ànd ci jàmm. Te lii làmb la, kafaree la. Wala mii mën na maa tuddee doom, mën naa ko tuddee doom. Assane, làmba tax ñi xam ko. Ñemu doo def seen kër léegi lu ma yëgul man noonu. Làmb tey moo tax tey ba ma jël lu dugal la sama bopp. Tey su ma la waxee dëgg dama xat lool, waaye yow billaahi ku ma ko mëntu wax ma gàntal la tey, waaye ñemu ma la gàntal. Kon nañ da respecté kóllëre gi, ma xam ne xatul xelee ko jot rek. Te bis bi incha Allah combat bi jàkkaarloo bii ñoom ñaar bii waru doon a bokk ci combat yi am drapeau sax, waaye combat bi nit moo ma oo na ma jox ma drapeau boobu. Waaw, ma fay ñaari mbër yëpp. Lii la ma wax ndax lan dañoo defante ay audio ñoom ñaar, xaama dañ ko doon seen maam ji bi, xaama nu mu fa demee ñoom ñaar ñëpp seen audio mu ngi sama téléphone.
Maag moom dañ doon waxtaan avant combat bi.
audio yu garaaw a garaaw a garaaw Ñoom ñaar ñii jàkkaarloo boo xam ne boo ko defoon sa programme sa lifi nag mën na programme waaw.
Assane, te tamit suñu bàyyi xel gis nañ mbër yu bëri fii nii ñu war den daan, ndax sa bàyyi xel gis nañ mbër nangu de promoteur dama saag mu xàcc bu dem jë bëraa beneen promoteur mu daanu. Loolu tamit fanaa tamit mbër yi war na si bàyyi xel.
Waaw, man lu ma see wax rek mooy dama koy généraliser rek ñëpp moo mbër rek. Waaw, soo ne mbër or na daanu, dëgg la, or moom fa baax.
Mbër moo war moom daanu incha Allah yow moom boo ko defee daanu.
Su dee yow nga or daan sax nga or daanu rek, Or moom du fi ngor. Xam nga
Du fi ngor sax.
Di dem ba di nekk famille. Tey Goumba Gueye, combat yu mu taxawal yëpp, naan juróom-ñeenti combat yëpp, amul bu seen officiel, mu benn bu seen officiel. Te xaalisam mu si jox na ko mbër lam moo tax famille la ak wóolare. Doomu adama da ngay nekk ko léegi moom man yéene man loolu laa koy jàppe. Daa bi ñëpp la mën na dal mbër, waaye mën na dal promoteur. Promoteur saa nga wax a mbër bam dee, nga wax ba mbër bi am yaakaar, am yaakaar nga bàyyi ko fa dem jëli keneen. Loolu tamit gisee ma comme su ko mbër defee loolu rek si mbër la lay gën a feeñ. Loolu moo seet la mbër yi ñoom ñooy ànd ci ñoom ñooy seg a bëri. Dinañ ko gën a bàyyi xel rek ma général ko làmb ji ñun xam-xam ni leen te nit ku nekk war nga daw ëllëg si biir nga dajee sa nawle, sa naataango, yow nga sëgga, nga sëgg te su boobaa lu la koy jox. Loolu làmb ji ay xale ñoo si nekk. Loolu moo tax man dama day wax ne xale yi làmb ji ne mbëri nañ delluwaat seen kilifa yi. Gis nga mbër yu bëri wala nga nekk athlète su ñu munti nekk, su demee ba tirin sa deret su tàngee, deret bu tàngee noonu dafay defal loo xam ne après dafa lay rëccu. Waaye soo amee kilifa boo xam ne nekk na sa gannaaw di la teg si yoon, erreur doo ko gaaw a am. Dëgg la, am na lu si dox loolu man moo lu gën a am solo di ko bëgg volume ak ko bëgg yooyu noonu bëri na, waaye loolu ay détail la. Yàlla moo wax ne ala kulli xaal dina si volume ku suma yoon. Bu bëgg ma bëri ñu ko su ko ak volume ñu volume dem aji ba du ma ko waaye tey Yàlla lii la dogal. Kon am na, kon am na. Waaw, lu si gën a am solo moo tax ñu man détail boobu duggatuma si. Xam nga la moo tax mën na nëbbu promotion làmb te combat bi dafa neex a neex a neex a neex a neex a neex te suñuy xel si bis bi muy grand grand combat bi. Booy da leen suul si coow, di leen suul si jàkkaarloo, suul leen si nangu bis bi, suul leen si ambiance, suul leen si mbooloo. Loolu man maa ko wax si combat bi. Man nag may volume moo tax combat bi dafa ko sama combat.
Waaw, xam nga.
Moo tax waaye man waaye dafa mel ni nu volume waxee nii ak affaire yu ma demee nii.
dafa am waaw, baal ma
Waaw, ragal naa dinaa ko ci bis bi bu nekk sama combat si bis bi.
Waaw, ma am lu ma wax tuuti rek. Goumba Gueye mi keroog ba ma tëjee ak moom, barke alxuraan, sama baag bi xaalisam fa. Billaay wallaay, dañ ma ne woon bu ma tëjee ak moom ma jox ko.
Waaye ñu gis détail.
Waaw, moom Goumba Gueye, parce que dugg naa ci otoom, mu wax am wax bu ma wax, sama yaram daw, ma jël xaalis boobu delluwaat ko. Barke alxuraan, Yàlla rek ma tiim, bi may dugg ci otoom maa ngi bàyyi ko xaalis. Waaw, waaye loolu yëpp du dara, àdduna amul solo. Nañ dimbalante, waaw, ñu jàppalante. Gis nga ñu dañoo sonn. Waaw, man billaay wallaay, su ma la waxee dëgg rek, barke alxuraan, avance bi ma jox man ci laa jëndale sama yaay yëre julli bi mu sol. Kon kii bu ma taxoon yaakaaram te du ma jig. Comprendre nga? Waaw, suma yaay dama ñëw ne ko yaa am lii, man maa la ko jox, jëndee ko yëre julli. Waaw, mu kontaan ñaanal ma, xam nga. Waaye soo gisoon ma bëggoon a delloo avance boobu, du ci man, nekkul suma soobee.
Am na solo.
Waaw, man maa woo maam jibi téléphone.
Am na solo.
Boobu de, boobu moom ñu ngi war a ñëw ci, su ma juumul àjjuma la. Xamu bañ koy def buy ñëw nii wala beneen, waaye Assane, ci programme Assane bi danañ fa def, parce que li ma gën a ñor mooy jamono bi lambi Gambie, promoteur bu fi yàq combat wala promoteur bu fi def na ko su noonu, bu jëree sa fédération bi baan la, nañ ko baan lépp luy yàqu làmb. Surtout li ma ñor mooy jamono bi li ma gëm ne mu ngi kale làmb ji mooy staff. Man maa ngi bokk ci staff xoyantaan, maa ngi ci bokk man. Waaw, waaye staff ñu bëri xamuñ rôle staff.
Xamuñ rôle staff dëggantaan.
Waaw, su ko defee dañ ci dimbalante. Man damaa jël boppam promoteur ma teg ko fële, ñu wax lépp loo xam ne daa yóbbu lambi Gambie ci kanam daal, man ku ma ci oo maa ngi ci. Waaw.
Waaw, man lamb ji boo ji, man lamb ji sama rakk bu ma bokkoon ndey ak baay def si bëgg a ñëw, mais lamb ji nañ waxante dëgg rek, lamb ji doxut. Waaw, nañ bàyyi naxante bi.
Lu nga lamb doon wóor.
Non, lamb ji doxut, Assane. Yow mënoo toog fii.
An nga bulu.
Assane, yow mënoo toog fii nga ne lamb jaa ngi dox, yow billaay walaay, man su ma la waxee dëgg rek.
Non, non, volume.
Non, dafa am loo xamante ne xam nga démb rek maa ngi déglu France.
Waaw.
Assane, Assane, ñun dañoo sonn. Assane, ñun ci làmb lañ yaakaar. Assane, man dama liggéey bañ ber ma, barki alxuraan, ma bàyyi liggéey bi nekk ci làmb. Comprendre sama yaay yaakaar ma, man sama yaay, man du ma taawam, du ma dara, mais daf ma yaakaar. Understand? Te billaay wallaay talaay, Assane, su ma la waxee li may fay ko ci làmb doo ko gëm. Promoteur luñ mën ñu ngi koy def, sponsor yi nañ ñëw dooleel làmb ji. Bakary Badji, ñun teguñ ko fa pour wax, teguñ ko fa pour communication, nañu dimbale ngir Yàlla wa Rasuulullaay. Ñun dañoo sonn, dañuy xëy, da ngay gis fii koo xamante ne dafay xëy, yaayam na ko gaz bi jeex na, doo am dara luñ ko jox. Nga xëy sa yaay ne la almet bi jeex na, loo koy jox? Dem na ko yaay maa ngi ñëw. Loolu rek nga am loo koy def. Billaay, te nga ne yow làmb nga yaakaar. Toog di entraîné ba ca doole, ba boo xëy sa dara bi xëy na nga yëg ne yow yaay entraîné. Da ngay toog ay pendant weer, 3 mois, 2 mois du am combat. Loolu dafa métti.
Ñaata booy fi nekk suñu écurie fi, ñaata booy fi nekk mënuñu am combat, mais na man maa fay am combat. Mais na man dong man damay toog tax dama leen koy wax ci groupe, may leen lii du suma coobare de, li may toog di bëre ay ñetti combat, yéen ngeen nekk fii bërewu leen, daf ma métti. Waaw, man bëgg naa bu ma amee ñëpp am. Man Assane, man samay xarit laa bëgg a taral, buñ amee rek ma bàyyi làmb. Billaahi wallaahi, barki Seexul Xadim, samay xarit buñ amee ma bàyyi làmb. Waaw, nañ ñu jàppale, làmb ji doxut. Man sama kàddu tey laa ci gën a feer, doxut.
Waaw, am na solo. Fi nga naka fi nga njëkkee si la xamutoon fi ngay daaneel, moo tax ma bàyyi la yow nga daaneel. Waaye man lu ma leen advice, rawatina yéen mbër yu ndaw yi, aduna amul dara, aduna jarut yàkkamti. Waaw, aduna jarut yàkkamti, dëgg la. Te tamit nit ki bu teel a calit si nga làmba ji, benn kàddu laay benn dégg, mais làmba ji doxul, làmba ji doxul. Loolu waxi caajaar yi la, te waxi naka waxi jooytu la, te loolu sax julli sax du ko def. Si nga nekk amoo gëm gëm boo ne di si teel man soo si nekkee di bëgg am ñaari xel, man nii man naa te mbir yi loo gis ma jël sample tey xoyantaan nii ñaata combat la fi bëri Monsieur Alcia muy dund dina ba lim ay téeméeri combat lu tegu, te combat boo si laaj lu nga fay si wàllum CFA la agul 100 000, naka am agul 20 000, agu ko. Man xoyantaan man maa ngi fàttaliku bu muy bëree moo ko mbooraan fii secondaire bes ñun na ko tega te kese bu muy fee ko tey soo ko dabaloon 20 times promoteur ñemu ko fay ren. Kese bi ma no waa xam nga ñëw xam nga jekkali. Waaw, lu mu fekk ko su ko boobu soo ko times son by 20, 20 yoon nga dabu ko 20 yoon, promoteur ñemu ko fay tey. Waaye jamono jooju noonu su ne ko dafa tabax xaalis bu baax na tey dina am lu mu am ni lekkee ñun France noonu loolu moo si nekk. Moo tax làmba ji dëgg la loo wax ni nu foo daanele dafa am solo trop, mooy suñ common interest. Loo wax bi nga daanele waxuloo yow sa intérêt si boppam, foo daanele dafa am solo, mooy ne su nguur gi ñëwee jàppale leen, ñëw jàppale làmb, promoteur na si gis boppam, mbër dina si gis seen bopp, ñu ñëpp loolu leen war a di try di ko fight. Waaye su dee da nga try nga fay ne waaw ñu mbër promoteur ma dégg waxuloo ko tey, waaye am na mbër yu ko wax ñu mbër promoteur fay ñu dara. Waaye léegi xanaa promoteur boobu amul ndey amul baay, mu tamit bugg tabax kër, bugg yóbbu yaayam Màkka. Tey promoteur yaa ngi fay kase bu em ngay daanu bay xalangu. Léegi nga yóbbu nga toog fële, yow amuloo wax nga ne man promoteur yi ñi promoteur yi xaalis bu ñu fay dafa ndaw, xaalis bu ñu fay dafa ndaw. Waaye léegi nag promoteur boobu xanaa moom ne ko si pocket la génn. Affaire yi mooy ne Waaw, loolu Non, xam nga loolu la.
Xam nga ñuy wax loolu dañu xamul rek. la yaakaar.
Dama ko généralise, waaye mooy ne li nga mujjee wax ni volume bilaay mu dem suñu jàppee si cadre boobu noonu ñu tray nguur bi du ko seen loxo. Nguur gi tey am na wéy yu bëri yu mën a dugal seen loxo si làmba. Sport levy bi dina ko wax ba ñu naka ba def suñu xel. Sport levy boobu suñ ñëwoon tey moom moo tasaaroo dugal si promoteur ñu may investir yi tey dafa ñëwaat si yéen mbër yi. Waaye loolu ba léegi depuis balaa corona bi ba léegi ñu ngi dégg Sport levy, Sport levy ba ma daana rek.
Doguma la de, nga baal ma rek. Te yàlla bu la yàlla dog. Waaw, dëgg ma rek.
Sport levy lu mun loo am. Beneen bi mooy nguur gi fii am na ay corporate compagnie ñu ngi fi comme am na ñoo xam ne si loxo nguur la ne, nga xam ne nguur moo ko doxal ba noppi ma jël sample ay port ay Gamcel avertissement ay yeneen yoo xam ne si loxo nguur la nekk. Ñooñu waxuma sax private, ñooñu nguur war na mën a forcer ñu ñëw si làmba ji by force. Lu gaa yi jëndee fi mu ñëw private compagnie tamit lu ngay fay, ñu ngay fay seen taxe, wàññi seen taxe nga ne leen wàññi benn 5%, lu ko si làmba. Su boobaa làmba dina gis boppam. Waaye su dee làmba ji boo continuer si dee mbër dafa bëgg a tekkee si poche si promoteur, ah dina métti, yàgg promoteur dina yuuxu.
Am na solo, xam naa Assane temps bi xëy
Baal ma rek, dafa am benn wax bu mu wax tey. Billaay, maa ngi am sama benn xarit ci dee baag yooyu bi la dee. Dafa toog, maa ngi koy jàlle ay mbokam yëpp. Dafa toog, yaayam ne ko damaa bëgg nga jëndal sa suma rakk bi dàll. Mooy rakkam moom dàll. Billaay walaay, mu xëy ne ma, mu ñëw ne ma man damay dem baag yooyu, bu ma dee sa baax na, ndax aw ma lu ma dimbalee sama yaay. Kooku dee na ci gaal bi, ana loolu lu ko gën a métti?
Yaa ngi koy
Kon jàppalante.
Assane, xam naa ne jëlee maag bi su ko defee ñu tëj rek. Gis nañ ne mbapat bi day commencé ni nga xamante ne mooy dimanche.
Waaw, incha Allah dimanche bi day continuer. Soo bàyyi xel lu tax nu koy def sax na soo bàyyi xel bu noonu door ees waa time bu nekk time boobu noonu dañ daan moo tax moom moo andi tur bi jàppalante.
Moo ko andi woon. Gumba Gay mi du ma bàyyi ma fen, bokk na si ñu si daan gën a sonn, bokk na si ñu si daan nekk ñu për toog, war naa ko si ginnaaw. Moom nekk fa. Ñu si daan gën a sonn, ñeneen ñeneen, ñoom Salaam, ñoom Buur, oncle Buur, ñoom Mara Sore, Pape Cissé, Thiam Prési, ñoom Gilsi, Alaaji Mbay, ala promotion, ak Champion Sound, ñooñu ñëpp ñu bëri, bëri na suñu oncle Boy Mela ak ñeneen ñeneen si nekk. Soli moom foo ko faat am na loo bàyyi. Ñu si doon nekk doon teg, waaye dañ dem ba si digg bi, benn compagnie mi sofi doon organise benn programme. Programme yi beach, programme yi si wàllum beach bi la, ay fox, ñu ñëw, ñu join ak ñoom benn yoon, ñaari yoon, dem ba si digg bi, gars yi wax ne ñoom lu ngay soxla si làmba leen ne ko di ko gis, ñu dem defante ak ñoom, ñëw di si jàppa, di jàppa si wàllum logistics, jàppa tamit si wàllum price si mbër yi. Moo tax at yi passé yëpp nga gis 4 yi ba 5 yi passé yëpp demul si kenn ne la li yàlla. Xanaa maa si Gumba Gay mooy xëy rek tegal booy ndaw a ndaw yi price.
Am na solo.
Lu lay gis ñu doon, waaye yëpp moo tax sonn na ci, waaye bii dañ dem ba si digg bi, last week suma yaram dafa daw. Te benn mbër mu ko wax. Mu ma last week dem ba foofu noonu, ñu bëgg a bëre, gisuñ kenn Assane, te ñu yéen miin ngeen ko. Mun ma gis naa fa sax Gumba kii nii, gis naa fa Gumba Gay sax. Ñu ne ma ko waxee. Te président tamit demoon fa, gis ay mbër nekk fa, bëri fa, mu vidéo loolu, seen ko seen. Suñu xool nag mu laaj na, ñu xam ne at least li suñ ko defoon, gàcce la si benn boor.
Assane, dëgg ma la sax, ndax da ngeen def am solo. Ndax mën naa ne tey gis nañ ne Sénégal sax mu ngi roy si ñun, ndax gis nañ 2S. Gars yi di ko def, mu nekk loo xam ne am solo na.
Waaw, li moo si nekk bu ko xam nga ñun yenn saa yi dañ dee dese jox cër yi ndaw yi. Li nga lii si yoon ñun compagnie ñoo war a ñëw si ñun muy daw. Si yoon. Waaye ñu waroon dem daw si keneen. Ndax ndaw moom, loo def si moom rek dafa am solo. Loolu mu si rek bu ko defee léegi ñu gis ne at bi mu ngi dem. Last year time bi amoon na ay three ba si four journée. Last year, si weer ma waxal ni, waaye gis ne bi yoon métti na, waaye day ñëw ñu delluwaat cosaan. Na ko xamul fa nga jëm, da ngaa dellu fi nga jógee. Mooy ne lamb bi ñu ngi ko dooree woon. Ñu ne leen njëkkee ñëw lamba si naka lamba si axu lamba. Bii yoon nag duñ ko kenn. Nga la moo tax? Bu te jamono dafa naxari. Ne ni ki mu toogee yow xamuloo ko. Mu nga dem laaj ko loo xam ne amu ko. Mu dem di ko reyante, di ko uti pour jox la ko. Te fekka yaa ngi koy soxla, yaa ngi koy lor. Moo tax bi yoon dañ ko ubbi rek. Dañ ko ubbi, dañ ko ëpp. Waaw, képp koo xam ne bëgg nga si def sa dara, nga def sa dara. Waaye nag, fa ñu jaajëfal ñoo xam ne noonu mu may fet ba tey ñu war ko def, su mel ni Champion Sound. Ñëw na, ekkati 5000 dalasi, mu ne am su leen na ubbi, maa tekkale si table bi. Ku su mel ni Gumba Gay promotion mi, si wàllum price yi, maa teg lii si price yi, comme ni ko daan defee. Ku su mel ni Ali VIP ak suñu rakki boppa, mais El Hadj Kébé. Waaw, moom Kébé ko textile, moom nag wax dëgg yàlla. Man su lu ma bokk rek.
Ku bëgg opéra la nag.
Waaw, exact, waaw, ku moom su lu ma bokk rek, day ñëw sot si. Mu ñëw ne ma, ah, lii problème, mu ne ko soo ñu toppatoo doon price, si price mbër, nga toppatoo si price yi. Am moom tam, incha Allah, dina si def loxoom. Loolu nag, bàyyi ko, bàyyi ko, su ma week bi, su ngoy def sax ñaari liir bëre ko sax, kenn ki dem ak dal si sax, dina ko def incha Allah bu soobee yàlla. Nag man dimanche su jotee, suma téléphone bi du am jàmm.
Man mii sax de.
Mbër yi damay koolee fu ne. Am ñoo xam ne su ma gën a, last week mu gën a daw yaram. Mbër yu bëri ne ba si bi naam Assane, xanaa ba bor yow nga toogee, den bëgg a ñëw bindu. Te ñu demee si bij bi already, dina am mbër yu bëri ñu fa woon.
Assane, waaw, tàggatoo, xam naa ne 3 minutes moo des.
Waaw, baana boo titi di la sant, gërëm la, am kon ak mbégte nga boole ma ak kii di Goumba Gueye ak Volume plateau. Damay sawar si bokk ñu plateau. Last Friday maa Goumba Gueye ñoo bokkoon plateau, te tamit yaa te aso xam te ñu bokkaat plateau, mu nekk koo xam ne tamit sawar di bokk ñu plateau bu ko di la jaajëfal nag, di ñaanal Upright mu jëm si kanam. Na jëm kanam Upright mooy jëm kanami lambi Gambia. Di ñaan tamit képp koo xam ne yaa ngi bëggee lamba, yaa ngi lamba, dem leen YouTube, ngeen type Upright TV and Upright TV and radio. Nga type ko, yow nga subscribe, laal bell bi.
Bell bi.
Pour lépp loo xam ne dugal na rek, di nga ko am bu ko defee.
Yaa mën a xam. Te Goumba Gueye, ñu bàyyi la rek. First of all, Goumba Gueye, balaa ngay tëj, association mbër, noo ko jàngatee après yow nga tëj?
Waaw, comme
Association mbër, mbër seen association.
Comme si, waaw, rafet na, ndax kuréel du ñàkk. Ndax loo gis nii, kuréel yi moo indi ay daayira yii.
Kuréel du ñàkk. Waaye naka lañ ko sampee ak fan la war a dem. Jiw du ñàkk laxe. Ay mag yi jëmmu leen ñoom ñëpp, kenn ku nekk tey bu sa xel nekku doon diñ la jox lañ sin. Kon bëri ay nit leen rek, waaye nañ ko teg ci yoon. Ku leen bëgg a yàqal wala ku leen bëgg indi ci yenn wax yi, nañ leen ko génn. Xam na làmb ji bu mbër neexul, làmb du dem.
Am na solo.
Kon nañ ko respect, loolu rek laa leen a yokk. Lu ci bokk nañ ko génne. Lépp loo xam ne dañ ko bëgg a génn nag, na dañ koy teg promoteur wala dañ koy teg leneen, seen bopp leneen yàqal, ndax promoteur bu dee làmb dee. Waaw.
Am na solo.
Mbër du tëggal boppam. Waaw, di ñëw nag ci mbappatu bij bi, comme ni ko Assane waxee. Man mbappatu bij bi, su ma sañoon man benn compagnie boo xamante ni dañuy indil ay millions na ko téye.
Lu tax nga loolu?
Waaw, tey man taxawal naa combat yi, ah, dawul aat ji taxawluñ, ah, xoroje yi taxawluñ, ñeneen ak ñeneen taxawluñ, nañ dem dugal fa xaalis foofu moo am daanu te biñ fa dugalee nag ëllëg bu mbappatu bij amee, biñ ko fa defee, ma xam ne ñii bëgg nañ làmbo. Waaye signal bin war a jaayee ñaata million, ñi di ko jaayee ay xor-xor, man ànduma ci.
Am na solo.
Koo xam ne nii daal dimanche ñëwal, man sama poche lépp lu ma ci am dinaa ko def pour ndaw ñi. Waaw, di leen ñaanal nag, yow moom maa ngi lay ñaanal gëm ko.
Bira nga tëj. Est-ce que Yes FM bi pare nga léegi opéra jël ko
Wa man waxuma la dara, waaye yow lu la neex defal. Man yow Non, déggoo li ma la wax.
Waxuma loolu de.
Lu la neex defal. Mbër mu la neex ool man a jaam oo ma na ma gumba ñii laa bëgg a dalal. Wala sa ifen bi nii laa ci bëgg a ñëwee. Man bu ma la tëjalee sama mbir dara gorewuma, ndax yaa ma ko woon démb balaa tey.
Gumba.
Waaw.
Est-ce que Gumba pare naa jël kopparam teg ko si Opera TV?
Billaahi wallaahi tallaahi, sponsor bu ma seet dinaa liggéey ak yow. Man sama gor mayul ma loolu.
Dëgg.
Parce que dafa mitti woon. Ngay dox ak tànki neen di ñëw di ma seet si.
Dëgg, maa ngi doon yàgg.
Kon loolu dama ko téye te duma ko téye caaxaan. Su ma nawar a dem ba xat ba xat na benn baat laay wax. Ci yow laa koy waxee. Te waxantuma, Yàlla xam na loolu.
Dëgg.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm Assane, lim ko wax noonu la demee. Kon di wax gars yi ne leen dimanche incha Allah nañu ñëw fekk ci Palma incha Allah.
Doo ko gërëm.
Ah, caméraman bi sama waay la, mu ngi def liggéey bu am solo. Di wax na góorgóorlu rek nii la. Tey du yomb heure bi nag, du yomb, ndax tey loo nekk man bu ma la waxee fi ma jaar ci làmb, kon benn mbër du wax. Billaahi wallaahi tallaahi, laa ya Alaaji Mbay wala Lamin Caam, Assane xam na ci dara. Tëgg naa ma par boo xam ne nii xaaf mburu bu ma lekk sax amuma ko ba ma pare. Waaye kon na góorgóorlu, xam nag lii caméraman yii ci kàttanu Yàlla ëllëg télé bi bu doon dem ba Europe, su demul télé bi du dox. Kon yow mi téye maay bu du yow, caméraman bi la. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, jërëjëf.
Ah, gërëm moo ko de.
Waaw, di ko sant di ko gërëm, moom nag su waay la fu nekk nii sax commencé leen mii sax commencé xamante si la ci yëpp si lamba la def liggéey bu am solo. Man nag dafa nekk caméraman technicien laa ko tuddee. Na sa laas lamba buñ defoon secondaire wes kon naa la am na solo. Ñu fu toll toog, waaye mu ngi mel ni tuuti ñu ngi tiim tuus bi. Loolu nag bagage bu correct moo koy mën ak tamit xam tamit na mu ngi teg bagage bu correct te mënuloo ko doxal. Di ko gërëm bu baax a baax, bu ko gëm ngay waxee rek toog beneen tey bu ko tëti ak cameraman bi ñoo dem wala reporter biir France wala biir USA, comme gëm la Yàlla mun na ko, nee na ko Yàlla incha Allah.
Waaw, man de maa ngi bëggee gars yëpp. Waaw, di bëggee waa Jàmmagën nag. Waaw, waa Jàmmagën maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Cité famille, su ma nijaay Cité maa ngi koy ñaanal ndam ci kaw Papa Sow. Waaw, di ñaanal Mama Lamine Jàmm Srif, di ko ñaanal suñu borom génne ko fa. Waaw, moom daay dañ ko teg loxo, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom jógee fa, ndax foofu di place gor. Waaw, di nuyu Abou Ndiassé, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu suma père Lamboy. Waaw, suma nijaay Assane Moussa, man ñoom ñëpp maa leen di nuyu, waa jotaay bi bàyyi ma kenn, di nuyu suma yaay yaa Alima, jigéen ñi fa nekk ñëpp, ñoom Alima Ndiaye, ñoom Marie Café Mbène, su ma limee rek dinaa juum. Waaw, di dem ba Sokone, di sant suma waa dëkk yëpp, waa Ndofane, ñoom Nas Ame Ñas Mandiaye, ñoom ñëpp nuyu naa leen, di sant waa garage Ebo Town. Waaw, ñoom tey bu ma màggee def nii Yàlla ak ñoom la. Billaay damay romb ni sax mu woo ma dama am jëndal, billaay wala jëndal mburu. Waaw, man sant Yàlla, di sant sa caméraman, parce que li yombut, mu ngi bàyyi soxnaam, bàyyi léppam ñëw taxaw fii, di ko ñaanal suñu borom yokk ko ba mu yëg ko. Waaw, moom borom baax la, di ko ñaanal jàmm. Atan moom itamit xam nga gars yëpp. Waaw, di nuyu Gumba Gueye waayu mandal nii, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ñaan jàmm ci réew mi. Waaw, nañ ñaan jàmm, jàmm rek moo jar a ñaan. Waaw, nañ ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci barki borom Touba. Di wax gars yi samedi bi ñëw bu del see incha Allah rabbi. Waaw, damay safar suñu bunti kër. Waaw, di ci woo Baye Fall yëpp. Waaw, nañ ñëw jàpp ci incha Allah rabbi ci kàttanu borom bi, di waaj màggalu Touba bi. Waaw, di ñaan Yàlla ñu amagul paas, suñu borom may leen paas, barki maam Serap Fall.
Am na solo. Waaw mbokk yi, tey fi laa yeme yéen, mu nekk loo xam ne am solo. Te ki laa fa am ki nga xamante si ni mooy Goumba Gueye, taal bi Fall Seck bi, ak ki nga xamante si ni mooy Volume. En fait nag ki nga xamante si ni mooy Assane moo jàpp na si programme, mu nekk loo xam am na solo. Di dem ba Italie, di jaajëfal ki nga xamante si ni mooy Grand Tafa, di ko béggee Seydina Ali Fatima la, Grand Babacar Fatima la, El Hadj Kébé borom Kébé Kunda Textile, wax naa ne moo fi nekk. Mën naa ne ñi jaay piis yëpp El Hadj Kébé moo fi nekk. Mën naa nag am na li nga xamante ne mooy ñetti sob, am na sob one, sob two, sob three. Mu nekk daal koo xam ne daal mën naa daal piis moo fi teg li nga xamante si mooy tànk. Di ñu di jaajëfal ki nga xamante ni mooy tamit sama jabar, mën naa ne Naba Adam San, di lu jaajëf bu baax a baax, Awa Adam San, di lu jaajëfal. Di dem ba Sénégal, di nuyu ki nga xamante ni mooy sama jigéen day Fatou Alliance City, kooku sama xarit la, di ko bëggee baax a baax. Ñoom bëri bagage yi bëgg naa leen. Di wax ne tey nag te fu mu génne nii sama mag moo sañsel Fatima, mu nekk daal mag boo xam ne daal mag bu baax la. Kon di wax ne gars yi continuer si li nga xamante ni mooy opératif yi, di subscribe, di abonné, mu nekk loo xam ne am solo. Di gën a am solo nag vidéo ngeen ko di siyaar, di ko partagé, mu nekk loo xam solo. Kon Cheikh, di lu jaajëf bu baax a baax ci liggéey bi, di wax ne liggéey bi yow la. Kon Cheikh, yow la dina dër, jaajëf.
Bismillahi rahmani rahim, pangatin yo malike. Bismillahi rahmani rahim, pangatin yo malike.